Nee na ma Chita, dama dem ba ci supermarché bi, ma gis kenn, une fille ko dafa bizarre, di ma xool, di ma xool, di ma xool. Ma ne i kii lan la et tout. Mu ne ma parce que man sama page damay def samay photo, damay def samay vidéo, kon remarqué ma dafa yomb. Nee na ma nag kii bizarre na de. Nee na après ma gaaw jënd samay jënd, di gaaw di dellu suñu kër, vu que supermarché bi ak suñu kër soriantuwul. Nee na ma gaaw dellu suñu kër. Laa fi neen ma Chita, dama dem ba yëg suñu kër, taxaw ci fenêtre bi, genre ci côté balcon bi noonu. Nee na la fille ki nekkoon ci biir supermarché bi, genre def 100 pas yi ci kanamu portam. Mu ne def 100 pas ci kanamu portam. Léegi ma génn. Nee na j'ai pris mon courage à deux mains, ma dem bay bëgg a génn, ma expliqué ko sama frère bi, ne ko am na ko louche ko xamante ne supermarché laa ko gis te mi may toog ba fi def 100 pas ci suñu porte bi. Nee na son frère ne ko allons la voir, nañ wàcce ñu xool ko. Nee na ñu dem, ma ne ko oui ma chérie, da nga réer wala da nga am koy set? Mu ne ko tu me reconnais pas? Mu ne ko comment ça tu me reconnais pas? Mu ne ko man la, maa la yónnee woon message et tout, ñu ñoo doon waxtaan ci.